Salaam sama gars yi, man la Maximar from Sénégal, Ouest Foire, artiste rappeur, xam nga yaa ma gën a nëw, nekk ci game bi pas mal de temps quoi. Yes, yeah. Bon, mën naa ne 2018 laa lancé sama carrière, mais avant 2018 maa ngi doon fowantu di ko rabantu, mais fii ba d'ici 2018 ba léegi, 2018 daal moo nekkoon année de départ bi quoi. Yeah.
Dans la foulée ba tey, donc Max Mar bi, expliqué ñu fan la jugee quoi.
Bon, Maximar, c'est juste que benn nom bu ma doon use temps boy, xam nga temps boy, genre suñu groupe dañoo amoon habitude di changer ay tour quoi. Gars yi dañuy def ay Young Fresh, ñuy def ay, xam nga, tour Facebook yi quoi. Léegi man exactement, léegi fa laa jéem a créer affaire bi rek, mais du nekkul lu extraordinaire, benn tur bu ma créer nii la rek. Après bu ma duggee ci game bi si laa ne pourquoi pas ma téye nom bi quoi.
Mar nga sant quoi. Ok, donc yow fan nga représenté? Yaa ngi wax Saly, yaa ngi wax ay Ouest Foire waaw.
Bon, su ma lay jàngee, mais Saly mooy sama koñ quoi. Kon waaw, kii nii Ouest Foire mooy sama koñ, kon fa laay représente quoi.
Am nga bac ba pare?
Ouais, am naa bac, maa ngi université troisième année. Ouais.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, gis nañ say affaire ci internet bi, yaa ngi def ay son et tout quoi. Man sincèrement sentir naa inspiration Dip influencé na la ci rap.
Carrément, gars yi ku ma xam-xam ne ni ko fan si Dip laa quoi, honnêtement. Oui, Dip moom mooy sama idole quoi, du ma ko nëbb. Yeah.
Yàlla nga dem ba raw ko incha Allah. Donc tey dañuy ñëw ci New School, ah pare nga, dañ lay poser question, xool sa culture générale ci rap. Ok, donc premier projet Dip nan la tudd quoi? Bind ko. Damay commencer pour question yomb bi quoi. Waaw, ok. Te mën nga bindaale année bi mu génn tamit, ma xool ndax yow pro nga. Su paree nga won ko ci tab kii bi. Ok, wane ko kii, caméraman jël ko. Ah, caméraman yaa ngi nelaw de. Caméraman wàcceel affaire bi. Saay faussé na de, faussé na, faussé na, faussé na. Non, astafur, gars yi, jury bi.
Faussé na de.
Faussé na de, ah. Parce que bis ni ki tey la njëkk a génne. Amoon Dip, ah kon ça moo ñu gën a kii ancien la kon 2013. Ok, donc ñu may ko point bi, ah, jury bi. Ok, c'est le bon, donc félicitations. Boy bi man bis ni ki tey laa jàppoon quoi, mooy premier projet bi. Kon EP la quoi, Dip Quinzaine EP la. Donc Dip mu ngi waaj a Dip Quinzaine 4. Donc Dip Quinzaine 1 bi léegi wax ma ci benn titre quoi.
Bon, Dip Quinzaine 1 am na Potolam.
Potolam ci Dip Quinzaine 1.
Fa la nekkoon ak yaakaaruma ci kenn ak prek. Amaana yeneen ñaar, mais jàppuma titre quoi.
Ah, Dip am nga dipologue fii saa moom encyclopédie la. Léegi ñu dem, am nga un point, ñu dem ci deuxième question bi. Jeunesse, waaw, loolu bis ni ki tey la rek li ngeen di wax.
Ah ok.
Ok, mais dafa fusionné yenn son yi dugal ko ci fële. Ok, am na solo. Donc groupe, xaaral ba poser la question bu xaw a soft boo xam ne waa di nga ko kii. Coalition ñamu mbaam, ban koñ la ñu dëkk? Aca bindal, bindal, essayé rek. Saa na gauche la quoi. I don't know, ah cadré nga ko. Non, xamu ko yow Adflo kan
Est-ce que du Géejawaay?
la? Dugg nañ ci commission bi, VAR bi, ñu ne Kinpi lañ dëkk quoi. Dama bañ a wax ay bêtises. Donc mosoo dégg tur boobu, mosoo dégg coalition ñamu mbaam. Ok, waaw, t'es encore jeune, gars yi waroo leen xam. Ok, donc ñu dem ci troisième question bi. Donc trouvé nga benn, faussé nga benn. Léegi Adflo de chuchoté ma benn affaire ma xool, ma posé ko question.
Premier projet Omzo Dollar.
Voilà, comme moom Kapsi la dëkk. Premier projet Omzo Dollar nan la tudd?
D'accord.
PMC trouvé na pour mi clair. Question yomb na de. Trouvé deux, faussé benn. Léegi wax ma trois sons ci PMC pour muy clair. Bind wax ko quoi.
Bon, fresh. Ak kii sama bopp.
Sama bopp si la bokk.
Waaw, ak show mbëggeel boobu noonu. Bon, sama bopp pas zalo.
Mariama.
Waaw, ma non, am na Mariama ak beneen bi dama def clip show kii bi.
Show bi.
Son affaire ex la doon woy quoi. Waaw, affaire ex la doon woy.
Son bi nu mu tudd?
Abi fin.
Abi bi Mooy mixtape bu neex ay 8 heures pile, ay son yooyu.
Voilà.
Waaw, maa ko doon cons ay 2000 ban année la woon? 2016, 2014, c'est pas un truc comme ça. Ok, am na solo, am na solo. Dans la foulée, bul dagg, bul dagg, bul dagg. Voilà, donc dañ lay poser beneen question. Trouvé nga deux, faussé benn. Léegi damay dem si manager mu dee ma benn question, dee ma benn, wax ma benn question ci rap Galsen. Waxal benn bu gaaw rek bu ñëw sax. Waaw.
Kañ la, kan moo njëkk a jël Grand Théâtre ci rap Galsen?
Waaw, voilà, mu ne kan moo njëkk a jël Grand Théâtre ci rap Galsen? Bindal turam. Loolu manager Adflow moo ko joxe, AD Flow. Ok, waneel Simon manager, dëgg la wala lu dëgg? Ngaaka Blindé la. Simon après la jël voilà. Après ñu dugg VAR, li ñu lépp lu ñuy kii dañ koy leer, mais Ngaaka ci interview am yëpp mu ngi naan moom moo njëkk a jël Grand Théâtre. Waaw, après Simon tamit jël na ko def xaw ma 2 jours, xaw ma genre affaire yooyu. Donc faussé nga ñaar, pour faussé na ñaata? Trouvé ñaar. Ok, léegi bal décisif ah, mais bu xaw a tar lañ lay jox quoi. Waaw, ban la ñuy joxe? Xaar, man maa war a xalaat. Dugg nañ VAR ah, yow loo gis ci VAR bi?
Bon, li ma gis mooy Simon bi moo njëkk quoi.
Simon ban année la woon?
La woon su ma juumal. Ngaaka bi 2016 2015 laa gis waaw.
Ah, manager Adflow juum nga de, ban tamit xaw naa mel ni ku bokk ci juum bi. Donc nañ ko may point bi, trouvé na trois, trouvé na trois, faussé benn. Ok, donc maa ngi rappelé parce que kiiwu Simon bi si la invité woon Dip ak Ngaaka, fekk ñu amoon problème. Exactement.
Est-ce que du Ngaaka moo ko nekk feesal yenn feesal yi tamit?
Waaw, moo jëkk am genre si nouvelle génération, peut-être Ngaaka bu waxee loolu si nouvelle génération. Moo njëkk a jël. Mais Simon rappeur la te il a raison. Donc question bu décisive ah, bii moom boo ko trouvé ma xam ne yow yàgg nga cons rap Galsen. Am na ay jamono ci ginnaaw, ay année 2010 yooyu noonu, xam naa xale ngoon, am na émission bu noonu daw RTS, émission rap tudd Hip Hop Selecta, mu amoon ñaari animateur yu ko doon animé. Bindal ñu ko si tableau bi ñu xool, xalaatal bu baax, soo ko xamul mën naa la xaw a joxe indice. Amoo ci benn idée? Waaw, ma jox la indice. Indice numéro 1, kenn ki am na problème ak Wally Seck jamono ji. Ah voilà. Keneen ki réalisateur vidéo la te joué na ci benn film tànqale. Loolu moom leer na, li ma la wax ni moom bu leerul xam nga amoo ci idée. Mooy 2013. Oh, yow da nga ressent nag. Donc bindal I don't know. Faussé nga bopp, ma joxe verdict bi. Ok, donc xamoo ko, indice ma la jox leer na nañ. Billy Boy, xam nga ko? Billy Boy mu joué Fakhaman ci ngës affaire yooyu, mosoo ko dégg, mosoo ko seetaan? Après nga seetaan ko YouTube pour yokk sa culture quoi. Mu léegi moom moo tudd Gabi, moom mooy Iris AV moom, waaw, Iris AV. Allo, waaw. Bi ah Gabi mu nekk un grand boo xam ne waaw joué na ci film boobu noonu ci ngës ay Billy Boy, Fakhaman, affaire yooyu noonu. Papam nekkoon ku ponkal ci affaire cinématographie, affaire yooyu. Donc moom moo doon ko animé affaire bi ak Ginchës. Xam nga Ginchës moo amoon problème récemment ak Wally Seck, affaire de événementiel. Donc boobu mu ne la ko accordé quoi, parce que yow tu es de génération 2010 yi nga bokk. Waaw, peut-être waaw fekkee yow loolu, mais dama gëstu, dama seetaan film yi te demal YouTube tamit nga bind Hip Hop Selecta, da nga gis benn freestyle boo xam ne Canabasse la woon, ay Niga Dia, ay Jili Bagdad, ay affaire yooyu. C'est bien de réviser quoi, am na solo. Donc trouvé nga trois, faussé nga deux, donc félicitations, gagné nga. Léegi ñu dem si la deuxième partie. Ok, donc yegg nañ ci l'instant promo ah. Lan mooy sa actualité quoi? Le gars, lan la ñu war a def pour xam yow lan ngay def ci YouTube bi? Sa boo doon jaay sa bopp tey jii, noo koy nooy jaayee sa bopp pour gars yi dem follow la quoi, di la suivre?
Bon, c'est juste que comme ni mu ko waxee si début bi rek, bon, artiste la, artiste rappeur, xam nga. Bon, actuellement ay freestyle laa nekkoon di génne, di def tamit, génne naa quelques vidéos, def naa remix son début LGT loo ñu teg featuring Pipoza. Bon, ñaari vidéo rek laa génneegu pour le moment, tu vois, ak ay freestyle Instagram quoi. Bon, di wax ne que 2021 bi laa bëgg a génne sama premier projet, incha Allah. Am gën a noo xam. Maximar la, Maximar kese. Soo demee YouTube tamit Maximar, Facebook, xam nga, même tour bi la quoi. Am gën a. Bon, actuellement maa ngi si benn label, mais label bi pareegul quoi. Label bi en construction la nekk ni def. Askan Wi Prod, Askan Wi Prod, ñoom waaw, ñoom Pop ne, voilà, foofu laay joobee léegi. Waaw, bu baax sax, dafa ay yaa.
Yow sa rêve tey ji ci rap Galsen lan la quoi? Lan nga bëgg a réaliser ci rap Galsen?
Bon, juste pour manquer sama empreinte, xam nga, def lépp genre wane sama bopp quoi. Franchement, pour man genre mu jot na quoi, il est c'est possible, xam nga, yaa ma gën na exactement. Tamit sama site bi tamit, xam nga, dama remarqué ne que amul, bëriwul rappeur quoi. Léegi dama bëgg Ouest Foire, léegi je me suis dit pourquoi pas genre rap Galsen ñëw nekk foofu quoi, tasaare foofu, yaa ma gën a noo.
Donc sa projet buy ñëw, Lan la gars yi war a mën a xaar quoi?
Bon, projet bi relève la tudd, mystère relève, comme voilà, comme tur bi ni mu koy waxee rek, genre relève la pour ñëw wane indi lu bees tàkk, yaa ma gën a noo xam nga maa ngi préparé ay clip ak ay feat yu mag, voilà quoi.
Ok, donc joxel sa réseau yi, nan nga bindee sa réseau yi?
Bon, comme Maximar la rek, MAXI espace MAR, Facebook, Instagram, YouTube, fépp waaw. Yeah, damay soog a tàmbali li ma dese si inspiration ëpp fenn patin, indi lu bees si game moo tax ñoom ñëpp xewi ni ki làkk latin. Ku gën a kawe laa ñu tege côté su rab bi nekkoon ge man lay def copain. Bu fekkee beneen rappeur yi nekk si trop mi daa fekk ñu rey ma ma dee. Takk téere du tere laal suuf sa dugg si man di gaaw gaañu. Kenn si yéen mënu fexe ba kawe ni Pawlish, da ngeen gaaw daanu. Li ma genre flow yi lay biral, même su fekkee da ngay fagaru. Bokkuma kuy xaritoo satan, damay tekki te du ma jaay sama ru. Yeah, dama allumé sama carrière, sa rappeur bi retourné en arrière, kañu parière doo ma tere dem même boo ma tegaloon barrière. Ma la rappeur bu ju seen rappeur yi moo tax fu ma tourné dégg papa rus naa nekk seen baay ndax gisuma kenn ku si am talent et maximal la nigga.
Luxury jël bling bling daa di indi flow, indi blow, flow bi ñëpp le rey duma la jaxal, képp ku ma song ni nga di nga jaxal.
Munoo ma ñoddi argent bu puub ay lingot hors de ma vue. Saba dollar am na baa dollar, même palais am na ay pauvre. Xam-xam moo ma gënal richesse, est-ce que boo riche.